Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokku jullit yu tedd yu sell yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, ñi ngi julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam, di leen ñaanal jàmm ju sax dàkk te di ko sàkku ci yéen. Mu mel ne rek ñëwati nañ ni ñu ko baaxoo di defee saa su nekk rek. Nee naa leen duñu dañ mukk ci di leen indil ay njariñ yoo xam ne képp ku ci tënku rek, Yàlla subhaanahu wa taala mën na laa defal ay tawféex yu kawe lool sa njort. Waaye bala ñu cee ñëw rek, dañu leen di ñaan li ñu leen baaxoo di ñaan, te mooy képp koo xam ni yaa ngi dégg suñu kàddu, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, moo xam mag nga, moo xam ndaw nga, ak foo mën a nekk ci àdduna rek, ñi ngi lay ñaan ngir jëmmi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga jàng ñetti peru salaatul fatiha rek, wala ñetti per ci salaatu ala nabi boo man, nga joxal ñu ko yonent bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy addiyaam. Boo noppee, ñu lay ñaan ngir jëmm ju tedd jooju, nga daal di abonné rek ngir man di jot yeneen tawféex yi nga xam ne daañu leen ko indil te lépp di njariñ. Loolu képp ku ko def rek mooy am nga ndigal ci lépp lu ñu fi joxe. Waaye képp koo xam ne respecté woo loolu rek, amoo ndigal ci lépp lu ñu fi joxe. Te képp ku ko defit, Yàlla na Yàlla rusee la Seyduna Muhammad, Yàlla na Yàlla teg ci say mbir loxo. Kon mbokk yu tedd yu sell yi, tey maa ngi leen di indil benn secret boo xam ne xam naa ni boroom xam-xam yu bari buñ ko déggee moom, xam naa ni daañu ma mere, waaye ma di leen jéggalu rek, di leen ñaan ngir jëmmi yonent bi rek ñu jéggal ma joxe gi nga xam ne maa ngi koy waaj a joxe secret bii, ndax nekkul woon sax lu ñu waroon a joxe. Waaye li ma touché ba tax ma joxe ko mooy ku ne xam na ni le 25 mars bi passé moo nekkoon anniversaire sunu xalifa ba, Seydi Aboubacar Sy al Khalifa. Mu nekkoon bés boo xam ne gis naa ni nga xam ne mbokk yu baax yi noonu lañ ci meloon, tatagal ñu ci, def ay salaatu alal nabi, wàcce ay kaamil, julli ci yonent bu tedd bi Seydina Muhammad, lépp ngir sama jëmmu ji nga xamante ni bii dafa xeebu lool. Moo tax tey, billahi lazi laa ilaha illa huwa, maa ngi koy waat ci barke Seydi Aboubacar Sy, di ko waat ci barke leeru Seydina Muhammad, képp koo xam ne bëgg ngaa tàqalikook ñàkk ci sa giiru dund, na nga def secret bii may bëgg a wax. Képp koo xam ne laax bëgg ngaa tàqalikoo ak ñàkk, ndax su ma nee tàqalikoo ak ñàkk moom lépp ma nga ci biir. Yow mi nga xam ne danga bëgg xaalis yomb la, yow mi nga xam ne danga bëgg oto yomb la, yow mi nga xam ne danga bëgg kër yomb la, yow mi bëgg soxna yomb la, yow mi bëgg borom kër yomb la, yow mi bëgg yére yu rafet yomb la, yow mi bëgg lekk gu neex yomb la, lépp loo xamante ni bii teraangay àdduna la rek nga bëgg ko, na nga def recette bii may wax.
Di ci ndokkeel nag waa bitim réew yi bu baax a baax a baax, macha Allah, kenn du ñoom. Recette bii may joxe, képp ku nekk ci réew mi baa nga nekk bitim réew, na nga def recette bii may wax. Xale nag bu mu ko def, xale bu ndaw, maanaam koo xamante ni bi amagul 18 ans buñ ko ko defal. Waaw, ku amagul 18 ans buñ ko ko defal. Mbokk yi, déglu leen bu baax secret bi ma leen di jox. Sóoratu Waqi'a ngay bind. Sóoratu Waqi'a ñaata yoon? 777 fois ngay bind sóoratu Waqi'a. Aaya boo jot ci sóoratu Waqi'a nga def ci alam nasara 7 fois, def ci sóoratu Quraysh 7 fois, ba 777 sóoratu Waqi'a yi jeex nga teg na le. Soo paree looy bind? Yaa xayyu yaa qayyuumu, yaa xayyu yaa qayyuumu 700 fois. Soo paree nga bind yaa Allahu 666 fois. Soo paree nga bind Muhammadu Rasulullahi, Muhammadu Rasulullahi 270 fois nga koy bind. Lii ngay def saafara, lii ngay def saafara laa wax. Nga def ci tuuti suukar, def ci tuuti xorom, nga wut was-wasoor nga def ko ci biir. Danga koy tëj 7 fan yoo xam ne doo ko laal. Waaye ci 7 fan yooyu, heure boo xëyee di nga jàng sóoratu Waqi'a benn, jàng alam nasra benn, jàng Qurayshi benn, ba 7 fan yi mat, ak yaa xayyu yaa qayyuumu ba 7 fan yi mat. Loolu danga koy sangoo 7 fan nga koy sangoo. Billaahi wa rabbul kaabati, yow mi bëgg alal di la dikkee gauche ak droite, na nga def secret bii ma lay wax. Boo ko defee, xaalis bi njëkk a dugg sa loxo, moo xam 5000 la, moo xam 10 000 la, na nga jël ci billet yooyu benn 5000 wala 10 000. Loo ciy jàng, nga jàng ci sóoratu Quraysh 100 fois. Sóoratu Quraysh nga ci jàng 100 fois. Waaw, boo paree nga jàng ci lan? At amadu min join wa amanuhum min xawf. At amadu min join wa amanuhum min xawf mooy dernier verset ci sóoratu Quraysh. Waaw, at amahum min join wa amanahum min xawf, nga jàng ko ci 102 fois. Loolu yaa ngi koy def waxtu 2 heures, waxtu 2 heures. Waaw, waxtu 2 heures jàpp 3 heures ngay jàng loolu ci biir bi. Dina tax alal joo am dana toog, loxo bu bënn dalay daw. Yow mi nga xam ne mënoo dajale dara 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 dara, lu ñëw dem. Soo ko defee ba alal ji commencé ñëw, defal loolu, lu ñëw danga ci réaliser, lu ñëw dinga ci réaliser la nga ca bëgg a réaliser, te du yàqu, sa alal du yàqu mukk. Waaw, alal jooju lépp lu ma la jox rek dafay barkeel. Soo noppee nag, boo sangoo ba noppi, Nga jënd 7 kilo ceeb, 7 kilo suukar, 7 kilo tàndarma, nga sarax ko ñaari góor ak benn jigéen. Benn góor bu njëkk bi moom moom 7 kilo suukar yi, beneen góor bi ci topp moom moom 7 kilo tàndarma yi, beneen jigéen bi ci topp moom moom 7 kilo ceeb yi. Jigéen ñoo xam nag seeni at maanaam ma nga ca 50 jëm kaw, ñooñu nga koy jox. Incha Allah ci kàttanu Yàlla. Yéen ñi nga xam ne nee na ngi nekk bitim réew, mënu leen a am dara dara dara, mënu leen koo am. Da ngay gis ku naan la man nangami at maa ngi fi, mënumaa tabax dara, mënumaa réaliser dara. Defal secret bi. Nee naa la ñi nga dëkkal daañu yéem sa am-am ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Yéen ñi fa nekk te mënu leen a am dara, mënu leen a am ci tubaab yi dara, lii secret boo ko defee, lépp luñ la diggoon daañu la ko jox. Ku la ameeloon bor dina la fay. Liggéey buñ la diggoon di nga ko am. Liggéey boo wuti daañu la ko jox. Ku la diggoon xaalis dina la ko jox. Xaalis boo yaakaaroon di nga ca jot ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Kii boo ko xasee ba def, kenn dootu la bañal dara, ndax cofeel mooy nekk sa diggante ak ñoom. Loo bëgg ci ñoom, Yàlla dala ko yombalal ci ñoom. Kon yaakaar naa ni am na solo. Def nañ ko àddee yonent bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Képp koo xam ne it bëgg nga ko, boo jaaree WhatsApp, incha Allahu taala daañu la laajal bindkat yi lu ñuy bindee, ñu wax leen ko. Tey ñu ci bëri nag ngeen bàyyi di ma laaj ndax du ngeen wàññi loolu ngeen di bindee, wàññi wàññi. Man du man may wàññi, du man may yokk. Man dama leen di proposer kii bind mu wax ma lii lay bindee, ma wax leen. Man bindaluma kenn. Te li tax du may bëgg di jël numéro di la ko jox ngay wax ak moom, maanaam damay bañ mu exagérer. Te képp ku fi jaar ci li ñu la jot a bindal, xam nga ne li ñu la wax rek lu raisonnable la, ndax loolu moom suñu responsabilité la nag. Kon yaakaar naa ne loolu leer na ñépp. Ñi nga xam ne it Yàlla dogal na liñ fi jotoon a bindulu noppi na ba ñu jox leen ko, Yàlla na ci Yàlla def barke. Bu ngeen ko jëfandikoo, Yàlla na ngeen ca gis lu raw seen njort. Ñi nga xam ne it seeni commande mi ngi fi, incha Allahu taala daañu ci farlu, bu noppee daañu leen ko jox. Di leen ñaanal Yàlla, la ngeen ca jublu Yàlla na leen ko Yàlla yombal incha Allahu taala. Nee naa leen fii dara du leen fi jafe, dara du leen fi jafe incha Allahu taala, lépp dana leen yomb. Kon def nañ loolu àddi yonent bu tedd bi, di ñaan rek képp koo xam ne yaa ngi may dégg rek, ñu ngi lay ñaan ngir jëmmi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga defal ma 40 ixlaas ak benn. Gannaaw bi nga defee fatiha, salaatul fatiha, nga def 40 ixlaas ak benn, tëjee ko ak salaatu ala nabi, ngeen yéenal ma ko Seydi Aboubacar Sy al Khalifa, muy àddiyam. Ñaan Yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem, ci barke baayam bu tedd ba Seydi Hadji Malick Sy, waaye ci barke sëriñam ba Seydi Hadji Omarul Fuutiwu, waaye ci barke sangam ba Cheikh Ahmada Tidiane as-Sëriful Akbar, waaye nag ci barke maamam ju tedd ja muy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan Yàlla, Yàlla yokkul leeram te taas ñu ci barkeem bu baax a baax a baax, moom Seydi Aboubacar Sy. Kon lii lañ ñu woon nañ leen ko indil. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.